Nit la woon koo xamante ni Yàlla daf ko mayoon ay particularité yu baree bare bari bari. Tey ñu ñàkk ku mel noonu, rawatina sunu baay bële ca Canaba, Serigne Abdourahim Seck. Moom itam, xam nga loolu diis na ci benn bopp boo xamante ni mu ngi tudd Sénégal. Ñaara ji icône yu mel noonu ñu ñàkkandoo leen ci benn bés. Sëñ bi am du ñàkk loo xamante ni di nga ko jaalante ak mbokk yi, waaye lu jiitu loolu ma bàyyi la nga nuyoog auditeurs yi ak auditrices yi ba pare.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Tey nag moom xol bee neexul, xol bee fees, moo tax ba xëy.
Dëgg la, ndeysaan.
Mën naa bañ a neex, waaye tamit bon, du gudd tamit daal.
Dëgg la, sëñ bi an bu baat bi xawoon a jug tuuti rek.
Dëgg la, dëgg la. Ma ne maa ngi jaale, ñi ngi jaale Sénégal yëpp.
Ndeysaan.
Ñi ngi jaale Sénégal yëpp parce que démb am nañu ñaari perte yoo xam ne wax dëgg Yàlla métti na, métti na, waaye nag dañ koy sante Yàlla suñu borom, ndax Yàlla suñu borom moom lu mu dogal lu ne mbégte la war a doon ci ñun. Donc dañ Waaw, dañ koy nangu te di ñaan Yàlla suñu borom mu tax ci seen barke, te ñu jàngee ci rek, ñu jàngee ci, ñu jàngee ci, parce que ku ci mel ni Chérif Abdallah moom, Yàlla dogal na ba mu waree wax wax na, ba mu waree dox dox na, ba mu waree jëf jëf na, parce que maamam da ko tuddoon balaa muy gane àddina ne Abdallah mii bu màggee ba tollu bunt, incha Allahu sama woote bi dina wër àddina, te loolu am na.
Dëgg la, ndeysaan. Est-ce que
Te ba mu hérité nag kaala yi dono maamam, ah, ci la lëlu toog, bàyyi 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 njaboot gi ñu doxal, parce que la mu waroon def yëpp def na ko, parce que wax na ko sax ci benn discours am, mu ne wax da ngay wax ba mu jotee, bu noppi jotee nga noppi, bàyyi gaay ñu doxal. Donc daal tey moom, tey xol yi naq, tey moom xol yi fees nañu, fees nañu.
Est-ce que
Mais bu fekkee ne sax sant Yàlla rek lañ koy tuddee, dañuy sant bu baax a baax a baax a baax, dañuy sant bu baax a baax a baax. Ah, wéet nañu de, wéet nañu, wéet nañu lool, wéet nañu, wéet nañu, wéet nañu torop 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 torop. Waaye nag dañuy wéttalikoo rek lim ñu fi bàyyil muy njàngale bi. Waaw, bu ñu ko wéttalikoo rek dina mel ni mi ngi fi te jógu fi.
Ndeysaan, est-ce que Incha Allah.
Waaw. Ñi ngi sant ñëpp nag, ñi ngi sant ñëpp. Gis nañ taxaw yi, gis nañu taxawaayu jaamu Yàlla yëpp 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 yëpp, gis nañ ko. Sénégal daal dañuy wax ne wax dëgg Yàlla benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Saa yu ñu xëyee rek di ko jëmmal, di ko doxal. Waaw, di ko jëmmal, di ko doxal, parce que li xew tey rek wane na ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, tey lu diisoon oyof na ndax nit ñi.
Dëgg la.
Waaw, ku nekk taxaw nga ñu, ku nekk woo nga ñu, ku nekk defal nga ñu. Waaw, ñun sax ñooy mujj ëlbatiku di defal nit ñi.
Ndeysaan.
Ko sant Yàlla, sant Yàlla. Cheikh Ibrahim daal, ñu ngi lay ziar, di la ndokkale, di la wax ne la wax dëgg Yàlla ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Yàlla suñu taxawu la, gën la teg loxo, macha Allah, defal ko réew mi ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla aussi mu saafaral ñu mbas mi nga xam ni moom moo nekk ci réew mi, nekk ci àddina bi. Yàlla na ko fi jëlee ba mu set wecc ci réew mi ak ci àddina bi yëpp, macha Allah.
Amiin, amiin.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Jërëjëf Lay Maxtaar, jërëjëf. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci sa dugg si. Yaakaar naa ni tey réew mi mu ngi ci tiis, mu ngi ci naqar, waaye nag dégg nga kàddu yi mu yëkkati. Baye Abdoulahi, bi mu ci tollee ci dox dox na, bi mu tollee ci wax wax na, bi mu demee nag ba donn li mag ñi doon woon, mu toog bàyyi ak terrain bi njaboot yi ñu nekk ci loolu rek. Am na lu bare bare bari luñ ci mën a jàngale. Waaye sëñ bi sa lay suñu dellusee itam ci dundam, parce que moom mu nekkoon nit koo xam ne ku miinoon sant la ci jàngaleem. Ci jàngaleem du ñàkk rek looñ ci mën a fàttali ci kàddu yi mu tàmmoon di dénkaane, ñun itam ñu dimbali koo ko mën koo garder.
Man li ma gën a marqué ci Chérif Abdallah, lenn la, lenn rek laa ciy jukki. Lenn rek laa ciy jukki mooy que moom moo ñu tàmmal bu xew-xewu Laayeen amee, balaa ñuy commencé dara, këru diine yi ci réew mi yëpp dina leen visiter.
Est-ce que
Loolu nag njàngale mënu koo gën a weesu.
Déedéet.
Waaw, parce que yaakaar naa réew bu ne, doomu réew ba bu déggee ñu dëggal ko hymne national am, am na lu muy def ci moom.
Dëgg la.
Te suñu kër yu diine yi, Yàlla dafa dogal mag ñi dëggal kër bu nekk benn hymne.
Abdoulaye dafa doon tenir à ça. Saa yu commencé benn événement ak lu événement bi rëy rëy, balaa ñuy tàmbali dara dina wax jàngkat yi ñu jàng hymne kër bu ne. Waaw, loolu nag kon loolu rek doy na ci jàngale.
Dëgg la, ndeysaan.
Nga dem këram, Yàlla suñu borom leer yi mu ko dénk yëpp, boo ci jël turam am na kër gu mu lay yóbbu. Waaw, kon nag loolu rek jàngale la. Tubaab dafa ne quand les faits sont là, les discours sont nuls. Maanaam bu teewee wax wax toxu.
Dëgg la.
Waaw, te Baye Abdoulaye dafa jëf, dafa jëf, li mu jëf yëpp jàngale la. Waaw, donc li mu wax sax duñ ci jàngale, li mu jëf la ñuy jàngale. Waaw, donc nañu xool ci jëf yi mu jëf rek, ñu jàng ci loola, nga xam ne ñun ñëpp benn lañu.
Jërëjëf, incha Allah. Kaddu yi leer na, gis ngeen ni mu ko waxee. Xam naa ni moom it duñ ko téye lu yàgg parce que itam xam naa mu ngi ci yëngu yi ak yu mel noonu. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay bàyyi rek di lay yeewi, waaye itam nag dëgg-dëgg li nga wax léegi dafa am solo, te mooy sëriñ bi kat moom miinaloon nañu saa bu ñu toogee bal cérémonie ba lu mu rëy rëy, balaa dara kër gu nekk ñu dugg fa jël fa xasida, jàng ko, way ko, mu firi ko, waxtaanal ci doomu aadama yi ba seen xel sedd, mu door a wax nag li mu moom. Loolu rek doy na sëkk jàngale. Jërëjëf sëñ bi lay ñu ngi lay bàyyi kon nga delluwaat ci tey, incha Allahu taala. Mën ngaa coupé, yow yaay coupé, incha Allahu taala. Soxna Ayda, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm, di la bàyyi itam nga nuyoo Sénégalais yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa MD rajo, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baaluwaat àq te di leen baal, di ñaanal ñëpp jàmm ju sax dàkk, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi, di nuyu sunu waajur yi, waaye di massawu àdduna wërngal képp, waaye di massawu Sénégal, di wax ne ñàkk nan ay icône yoo xamante ne ni wax dëgg Yàlla, ay ñoo xamante ne nii tubaarkàlla macha Allah, ku leen ñàkk xam ne ñàkk nga lu rëy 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 rëy. Waaw, ku leen ñàkk xam ne ñàkk nga lu rëy. Àdduna wërngal képp, kenn ku nekk fi mu nekk nii, ñëpp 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 ñu ngi jaaxle ci àdduna bi nu fi mu toll. Waaye su li amaatee fi mu ne ñëpp a gën a jaaxle. Waaye nag suñu borom a jël li mu moom, suñu borom moo jël li mu moom. Sëgam nag suñu mag ñu baax ñooñu ñooy dem, bu ñu yeboo rek kenn ku ne jaajuwaat ca fa nga nekk, kenn ku ci nekk xam fa ngay teg sa tànk, xam fa ngay ne, xam la ngay liggéey, xam la ngay def. Ñi nga xamante ne ñu ngi ci safaan fu nu toll, yëkkati fitna, def lu ñaaw, wax lu ñaaw, dox loo xamante ne ni kenn gërëmu ko, suñu borom gërëmu ko. War na noo gën a tiit ci seen bopp, kenn ku ne gën a seetaat sa bopp, xam li ngay def lu mu doon. Adduna bi jeex na tàkk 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 tàkk. Dañuy ñaanal nag, di jaalewaat Sénégal wërngal képp, di jaalewaat këru diine yépp, di leen ziyaar sunu maam yi fi jóge, di ko jaal sunu bopp, ndaxte ñun ñoo ñàkk daal, ñun ñoo ñàkk. Fi mu nekk nii man de Yàlla xam na ne ba ma déggee lii ba léegi lu ma tiitoon rek dama ko gën a tiit, waaye nag ñu gën a wàkkirul rek si sunu borom, ndax moom moo fi ne, moo fi ne te jëlul jëf, jëlul yëfi kenn, li mu moom la jël. Kon daal Yàlla na nu Yàlla taaf ci seen barke. Njaboot gi nga xamante ne ñoom lañ fi bàyyi, Yàlla barkeel leen, bàyyi leen ci ñu yàgg di jiite, di ñaanal seeni waajur, di ñaanal àdduna wërngal képp jàmm. Yàlla na nu Yàlla dolli jàmm, Yàlla na nu Yàlla dolli jàmm.
Jërëjëf soxna Ayda, mu ngi noonu. Waaw kay, Cheikh Moussa mu ngi ci bi moom itam ñu ngi lay nuyu Cheikh Moussa, di la ziar bu baax a baax, di la jaale ñu bokk, waaye itam di la bàyyi nga nuyoog auditeur ak auditrices yi. Ginnaaw loolu yow itam nga joxe sa njaal, ndax itam li dal ci réew mi metti na, ñaari xalifa généraux ñu ñàkkandoo leen ci benn guddi, metti fa la mën a yem. Waaye nag xam nga métti lu mu metti metti, ku sa xel dem ci bàmmeelu yonent bi rek mu mën a woyof ci yow. Cheikh Moussa, yow it ñu bàyyi la nga saafonte ak auditeur ak auditrices yi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, te yal na Yàlla nangu ziar ñu ñëpp. Di leen souhaiter at bu bees bi ñu dugg, ñi nga xam ne mooy atum jullit yi, di ñaan ci Yàlla at bi Yàlla na dàq ci at yëpp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. At bi Yàlla na dàq ci at yi ñu fi mës a def yëpp, Yàlla na fi dàq. Tamit di jaalewaat ñi nga xam ne dëj yi ñu am tey, macha Allah, ku nekk xam ne métti na trop, Ñun xëy premier jour ci at bi rek ñu indi ñu nouvelle yi. Waaye nag comme ni nga ko waxee rek, di Pape Malick wax ko ci Serigne Cheikh, nee na nit ku deele rek, soo ñëwee tiim bàmmeel, fàttali ko bàmmeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, yaakaar naa sa xel mën a dal, parce que dara gënul métti lu nga tiim bàmmeel yonente bi. Waaye daal lu ñuy def ba def mooy mën nañ ci am ay jàngat, mën nañ ci am lu nekk, waaye lu ñuy def lu nekk rek ñu mettul nañ ko suñu xol, waaye ñu santee ko Yàlla. Yàlla moom moo ko bëggee noonu, moo ko defee noonu. Kon boog loolu daal la ñu amoon lu ñuy nuyoo. Ñun daal ñooy bëggee tey daal, maanaam xol yëpp daal tooy na, xol yëpp tooy na, macha Allah. Waaw, loolu daal la ñu amoon lu ñuy nuyu ñëpp tey daal. Xam rek xol yi dañoo tooy.
Ndeysaan, dëgg la Cheikh Moussa, mu ngi noonu. Serigne Abdourahim Seck bu Canaba doon xalifa général ba, doonoon nitu Yàlla piir. Waaye itam xam nga Canaba moom, boo ko tuddee rek da ngay sa xel dafay dem ci sunu borom ba mu jeex tàkk, ndax Canaba dëkk la ba nga xam lépp dañ koo jël delloo ko sunu borom, desaluñ ci dara. Waaye itam ñu doon ñoo xamante ni ñu fonk lañ lool alxuraan. Moussa, ku toll noonu jiite mbooloo mu toll noonu, ñu ñàkk ko. Waaye itam fi ci Yoff Laayeen fekk fi sëriñ sunu maam Abdoulahi Thiaw Laay, mu doonoon koo xamante ni gàmmukat la woon, waxuma la dara. Waaye Cheikh Moussa, boo masaana gis fu muy gàmmoo, da ngay bég, sa xol day sedd, ndax façon ba nga xamee ni moom la tàmm di jàngalee. Ñooñu réew mi ñàkk leen, dëgg-dëgg metti na, yëg nañ ko. Waaye nag dégg naa léegi nga tudd am na nag luñ ci war a jàng. Xam naa du ñàkk rek yi ñu ci war a jàng nga jukkil ñu ci dara rek, ñu mën ko garder itam comme lu ñu mën a jëfandikoo.
Ah, kon boog xëy na ne liñ si war a jàng sax bëri na, waaye xëy na temps bi duñu ko may, xëy na tamit jotaay bi duñu ko may dëgg-dëgg. Waaye daal li ma ci wax ba wax mooy xaas biraan di wax waa Sénégal, di wax àdduna sax laay wax. Dund lu mu neex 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 neex, am na fu mu yem. Liñ ci mën a jàng mooy lu ne la ci wàllu suñu dund société instant nii. Baye Abdoulaye, damay yàgg di dégg ci ay waxam, damay bàyyi di lu bëri bëri bëri, dama doon déglu ay ja comme ni nga ko waxee, gàmmukat la, borom xam-xam la, borom imaan bu wër la. Yàlla xam ne nit Yàlla dëgg la. Gis nga xaas biraan, loolu jàngat yuñ ci mën a am mooy ku nekk na nga am cofeel sa moroom, ku nekk na nga laabal sa xol. Chaque jour dama ko doon dégg, ku nekk na nga rafetal kàddu sa moroom, li ngay wax sa moroom, mu dëddu la wala mu wan la ginnaaw wala mu nekk ci yow, na nga ko rafetal kàddu, nañ raxas xol yi. Man daal li ma ci gën a jàngat ba jàngat mooy biraan, nañ raxasaat xol yi, nañ raxasaat xol yi, nañ raxasaat xol yi. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane dafa wax ne dee su bëri si dëkk, nañ toog ñu ñëpp ñu waxaat ak Yàlla, faw ñu waxaat ak Yàlla. Yàlla nag borom xol bu sell mooy wax ak moom. Kon biraan, ñu ci mën a jàng mooy benn sël, mooy nañ raxas xol yi. Suñu raxasul xol yi duñu dem. Nañ raxas xol yi, dañuy xol mooy lépp xaas biraan. Ngir man de benn jàngat boobu dongul laa ci jàng, mooy Sénégal nañu raxas xol yi, ñu raxas xol yi, yéene ku nekk yéenante lu baax, ku nekk waxante lu baax. Suñu rafet, suñu defaru xol nag, xol moom moo occupé lépp ci wàllu dundu àdduna, moo occupé.
Ndeysaan, dëgg la Cheikh Moussa, mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Auditeurs yu bari ñu ngi bëgg a dugg jamono bi. Waaw, acca, xam naa ni dañuy wàccee, dañuy wax directeur mu préparé moom itam mu mën a wàcc wax, joxe njaalam ak yu mel noonu. Waaye lu jiitul directeur di ñëw, am na mbokk mu dugg si ci ligne bi, soxna Ndeye Penda Fall. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci sa kër, waaye di la bàyyi nag nga nuyoog auditeur ak auditrices yi.
Waa, salaamaaleykum waa MD rajo, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, waaye di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, waaye képp ki nga xamante ne yaa ngi dégloo MD rajo, maa ngi lay dégg bu baax a baax. Di ziar oustaz Birane Cissé, waaye tamit maa ngi ziar sunu directeur MD Pendista, madame Mbaye. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di wax ni oustaz, xam naa li ma nekkoon ci yoon moo tax affaire yi xaw ma rëcc, ma dégg ngay jaale, waaye maa ngi topp ci sa ginnaaw rek.
Di jaale bu baax a baax a baax a baax. Ziar naa leen, oustaz.
Jërëjëf, jërëjëf Ndeye Penda. Gis ngeen ko ni mu nuy see noonu.